Sedd na sama xol. Gis naa Baara Garabu mu yabaate moomu. Ñëpp ma ko yónnee. Mu naan mu toog def naa si télécomédien yi la toog. Naan waaw, Sénégal xam moom comprendre pourquoi Sénégal, sénégalais yëpp mere ko ci ni mu ne Diomaye bébé de l'année, te man fu ma toog maa naan usu usu bébé. Man ne ko mais man.
Ah, yow la wax.
Man la wax, mi ngi nii. Waaw, ñëpp ma ko yónnee. Xaaral, régie, teg leen photo Baara. Baara Garabu.
Mu ne parce que yow yaa ngi wax usu bébé.
Ak ni mu ko waxee sax, ak jël baat bu foo bi naan waaw, man Aïssatou mii naan man damaa wax rek, man bébé de l'année laa wax. Léegi ba ma nee bébé de l'année, wax dëgg Yàlla ñëpp ñëw song ma, te Aïssatou Diop Fall nga ne ñëpp ma ko yónnee, yónnee ñu presque 50 millions de fois. Damaa yeew rek gis ko presque xamatuma sax fu mu ne. Ñëpp ma ko yónnee daal. Muy wax ay waxu mbarakata di jooy naan waaw, dafa fay wax yu kii, man waxuma dara. man
Waaw, waxuma loolu, mais DJ moomu war naa dem. Moomu war naa Dem ba France di interview Madiambal Diagne.
Ba France. Damaa ragal ne kii est-ce que day xaru wala ba gën a est-ce que amul lu mu bëgg a prouver?
Moom mii, est-ce que nekkul di xaru?
Man kay damaa defe ne xale bi kay, man kay gis naa ko. Madiambal tam am na lu mu fa wax de, Madiambal am na lu mu sànni de, gis nga lu Madiambal sànni.
Est-ce que kii bi dina génn, interview bi dina génn nga yaakaar?
Est-ce que génn ba pare?
Ah.
Ah, bu génn tam, même bu jàllu RTS tam jàll na, nit ñi tasaare nañ ko. Ma Madiambal, est-ce que neewul am na ko? Ah, man dama jaaxle. Léegi ñu déglu kii, ñu déglu garabu. Ne nee na ci man lay wax moom garabu.
Ay engagement yoo xam ne neexul 99% militant Pastef yi. Pourtant karuñu ko di ko dóor wala ñu koy wax dara. Même buñ koy réglé, dañ koy réglé démocratiquement. Ñun député Pastef yi, ñu gis ab député Pastef buy ànd ak dem ci fu ñuy defee fondation ak di ànd ak ñenn nit ñi, neexuñu noonu. Boo laajoon député yépp, kenn àndu ci. Pourtant bi mu fa ñëwee, karuñu ko, bëmaxuñu ko, waxuñu ko dara, dañ ko bàyyi ak liberté am. Donc liberté am boobu ñu ko bàyyee, muy ànd ak ñi ko neex, di wax ñu ko neex, di jëlal ay engagement sax Pastef naan diw mooy candidat, yooyu yëpp. Li ko neex daal mi ngi koy def. Moom ni ñu ko bàyyee noonu te karuñu ko, poñewuñu ko. Vraiment moom tamit war nañoo mën a gëm ne nag war nañoo bàyyi ñu nit ñu wax li ñu neex. Su fekkente ne dafa am lu ñu wax Bassirou Diomaye Faye lu garaaw ba mu jaral ko jóg. Pourtant moom xam na ne bu doon Diomaye donc, même bu nekkoon ci liste war a nekk député, du ko nekk. Sonko moo ko def ci liste. Mala bu ko Diomaye defee ci liste tamit, militant yi Sonko ñoo ko wateel. Sonko moo campagne, ñaq aw ñaq, xeex xeexam ba de ba mu dugg ci assemblée bi. Pourtant assemblée nationale amul lu fa Sonko déggul ci àddina. Est-ce que mas na faa poñe kenn ne ko li ngay wax Sonko?
Amul.
Pourquoi? Pourquoi moom man Sénégal dafa dem ba bëgg a dagan ne Sonko ñaaw yaay la. Lu ko waaye wax dagan na. Mais Diomaye moom, lu ko nit wax ñu ne lu tax mu wax ko ko. Man Diomaye nee naa ko bébé rek. Ñu ne àdduna day tukki. Pourtant Aïssatou Diop Fall, xam nga lu muy woowee Sonko? Usu bébé. Usu bébé rek la koy wax. Mas ngaa dégg benn sénégalais ne lu tax mu koy wax bébé?
Déedéet.
Day mel ne léegi saaga Sonko, xas Sonko, jël ay nit naan kii moo jur diw, moo jur doomi diw yi, day def lii lu ne. Lu xalaat ci àddina rek ñu ngi koy teg ci deru Sonko bi. Pourtant daa mel ne dafa normal.
Ban diw la nga xam ne du ma jur.
Diomaye boo nee Bassirou Diomaye bu leen ko wóolu.
Xam nga Baara Garabu nag sama xarit la. Baara Garabu moom xam naa wax dëgg Yàlla sama xarit, mais xam nga man usu bu Sénégal yi di fàttaliku turam yëpp man maa ko jox. Ak géttam gi, mais gétt gi man maa ko fi génneel. Sox soxoor maa ko fi génneel. Mu sell mi maa ko fi génneel. Au début usu bébé laa njëkk a wooye, ñi ñu jël usu bébé ma bàyyi ko. Après ma ñëw ci usu pasel, ñi jël usu pasel ma bàyyi usu pasel, ñëw ci usu léegi di abrégé ko ne usu, te usu sax c'est affectueux. Tudd Ousmane nu ñëwee usu, mais loolu sama dama ko neexal. Léegi man maa ne dafa yor ay officine de saaga et de fabrique de mensonge, ñëpp jël officine. Ma xëy suba ne gunóor yi, ma xëyaat suba ne mouton, même mouton, est-ce que même mouton ci man lañu ko déggee?
Ah ouais.
Man maa taxaw daan ne usu ay mouton la yor. Ñëpp jël mouton yi, ma bàyyi fa mouton yi, daal ne gétt gi. Léegi ñëpp kii, ma bàyyi gétt gi, daal ne sox soxoor yi, gunóor yi. Mais man lii sox soxoor, waaye nag xam nga moom lu muy fàtte moom garabu daa fàtte ne Ousseynou du simple Premier ministre dong la. Waaye jàkkaarloog président de la République naan ko bébé de l'année, Jomaay la rek. Waaye kii loolu flagrant délit la ci député, jàpp direct sànni kaso la. Mais usu mii, usu ku mu doon te man sama usu yi ma koy wooyee moom baara moo seytaane rek di ci di ak seytaane ak di ragal ginnaaw usu. Waaye usu melu ci sama li ma koy wooyee nii de.
Naru ci.
Usu au contraire nag, usu nag lu ko naqari lu ne mu faj ko. Usu lu ko naqari mu jël téléphone bi ëffal maak jaxase maak procureur, jël samay dagg-daggee dagg ko jox ko procureur ne ko Aïssatou Diop Fall mi ngi may saaga ne. Dégg nga seytaane bi bekk sukkar mi taxaw naan neen usu bébé yi may wax saaga ndey la usu. Tey moom mu dëkk ci saaga ndey président de la République moom ak di ko sosal, di ko wax yu ñaaw. Mais man usu man.
Léegi moom dafa jël premier ministre ak président de la République.
Tolleel yemale leen.
Tolleel leen grade quoi.
Mais loolu, mais xam nga, mais loolu insulte la. Mais kii li mu def ni offense la.
Loolu mooy inculture.
Kii normalement ba baara garabu, normalement bu ñu nekkoon ci état de droit, dëkk bu yoon boo xam ne wala boog Jomaay ci boppam bëggoon a doxal yoon, garabu garab yi lay jël dellool ko Rëbës na musul feebar dara dal ko. Gaa téereem yooyu mu naan nombre anti prison, ku ne xam ne ku takk nombre baara garabu da nga dugg prison. Mais baara mii bu ko bas jëloon teg ko ci bërëb dina tal leneen, ndax gëmul usu, gëmul dara, boppam la gëm. Man nag sama usu yi may wax, Yàllaa dogal ba sama yu sell yi, usu tur yu neex yi muy dégg yëpp maa ko wax. Te loolu sax ay yu normalement sax, mais man baara mii, baara damaa waroon a félicité ndax usu meru ci, usu xol baa ngi ci sedd. Usu man sama yii ma koy wax moo koy bëggal, usu yii ma koy wax moo koy bëggal, moo ko neex, ndax bu bëggee dégg lu neex man mii lay jàpp seetaan ma xol ba sedd, ma dajj ko mu reetaan ba périer. Waaye seytaane ak fii par bax waa ba jibu baarab garabu mooy góor bu gën a seytaane ci Sénégal. Seytaane ak mën jaxaseek waa ba jiibe weesuwul nga dugg sama diggante ak Ousmane Sonko. Lu sa yoon yow seytaane ba ragleel, lu sa yoon sama diggante ak Ousmane Sonko, lu sa yoon nga fii par bax seytaane ak sa kanam gu gàtt nga mel ne dànk. Sama usu bébé yii may wax daa neex usu, naqariw ko. Usu bu usu boo ko wal usu Ousmane, boo ko wal usu loo koy wooye? Ah, nu woon dëgg ma koy neexal na ko usu yokk ci bébé. Man ba ma gisee ñëpp jël nañu bébé bi di ko wooye, mais su ma neexoon ma ne ko bébé Ouz, moo naa ko bébé Ouz.
Waaw.
Mais néew ma ko bébé Ouz, dama xam bébé Ouz riimewul. Ma ne ko usu yow nga seytaane sa kanam gi mel ne naqar nga naan nga ngeen ci dugg. Ah mais attends, fu ñuy jeexalee émission bi dañu tour ndax dañoo bëgg dem seetaani Basme lu muy wax pour ñu décortiquer ko incha Allah mardi. Alaaj Doudou Coulibaly, semaine bii.
Waaw.
Avant projet yi yu bas ak L29 L30 bu Ousmane Sonko ñoo lëmbee àddina. Léegi nag yooyu laa bëgg nga dellusiwaat ci rek.
Waaw.
Ñu tëjee ko émission bi neen tudd yaay tëj.
Waaw, xam nga ñaari.